Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, amaan mbégte lool teewaat fii di àddu ngeen di teewlu ci juróom-ñeenteelu pàcc jëm ci gàddaayug buur ba Jolof Alburi Njaay. May nuyu ak a ziara sama xarit, sama sëriñ, sëriñ Abdou Aziz Touré, xalifa sëriñ Adi Touré, nekk ca Fass Touré, di ko mboor ñor, nu di ko ziare ak waa Fass gépp, di ziare bokk yi nekk ci kippaango yi ni ma koy defee rek, kippaango yi mboor yi, sàmm sunu mbatit, cosaanu Sénégal, daaray sëñ Moussa Ka ak support Xam Sam Réew ca Amérique, ak ñi safoo Xam Sam Réew TV di kippaango ko. Gis naa bokk yaa ngi ci tàbbi rek, ci Facebook bi la nekk. Képp koo xamante ni bi bëgg nga caa tàbbi rek, boo ko sàkkoo mu def demande, dinañ la fa tàbbal, ndax bokk na ci kippaango yi njëkk a jot peeñ yi muy vidéo yi. Mbokk yi, kon àndoon naa ak yéen ci juróom-ñetteelu pàcc bi ba ci waajtaayu buur ba Jolof Alburi, nga xamante ni gàtt yi ñuy rey léegi ak nag yi, seeni der dañ koy wulli. Lan lañ ca jublu? Ay mbuus yi tubaab di wax saak. Nag wu ñu reyati wala am xar wala bëy, sab der dañ koy wulli def ko mbuus. Xam ngeen ni deru nag wu ñu mbuus moom dana mën a sol lu bari, dana mën a denc lu baree bari. Gàtt yi muy xar yi ak béy yi, Sàkko ki gise nee na seen der yi ñu mbuus am ndox lañ ci sol ngir yóbbaale ko bu ñu gàddaay. Deri nag yi nga xamante ni bii wulli nañ ko ba def ko ay mbuus moom, pepp ab dundu lañ ci sol ngir yóbbaale ko ci gàddaay gi. Sàkko gise nee na bi waajtaay matee nag, ci la mbuur ba Jolof dal di bàyyi ko yang-yang, dal di jël yoonu gàddaay gi. Bi ñu jógee yang-yang ba egsi Linguère, nee na tubaab yi ànd nañu ak Macoor Maram Ñang mi nga xamante ni bii di tubaab di wax médiateur, daa bëgg a dox tànki jàmm diggante buur ba Jolof ak tubaab yi. Waaye ànd nañu itam ak Barak Yamar Mbooj ak jaraaf Birahim ak jaraaf Buri. Ànd nañu it ak Demba War. Bokk na ci Ñooñu itam Bunaama Sàll. Tubaab yi kon ànd nañu ak ñi ma lim ba dugg yang-yang, mais fekk na Alburi moom génn na yang-yang ba mu nga Linguère. Sidi Mbay Njaay mooy àddu ginnaaw bi nga xamante ni Sakoki Gise ñëw na ak noonu ba tubaab yi ak ñi ñu àndal dugg yang-yang. Sidi Mbay Njaay nag ni bu kenn jàpp ni buur ba Jolof Alburi daf doon daw, déedéet, dafa génn ngir wuti doole, wuti ndimbal ci Ñooro gi nekk Sahel, di Ñooro gi nekk Soudan, di Mali léegi, ca wetu Ahmadou Cheikhou Tall. Moom moom mi nga xamante ni moom lañ doon wooye Amirul Mominin, commandeur des croyants. Jokkoo woon nañu ñoom ñaar ngir bëgg a boole seeni doole, bëgg boole seen ñaari armée. Kon fas na yéene bu bàyyi ko Linguère dox nag jëm ci noppaluwaay bu njëkk bi, muy alt bu njëkk bi, muy fi ñuy wax Gasi. Gasi googu nag mooy fi nga xamante ni bi moom amatul teen, amatul root, ndox jafe na lool. Léegi dugg nañu ci tàkk gi, muy désert bi, désertu Ferlo bi. Nee na tubaab yi kar nañu wala dagg nañu Alburi, kar nañ ko yoon wi mu jaar. Tubaab yi kar nañ ko ca Fuuta, ci wetu Kayedi, nga xamante ni bii mooy diggu, maanaam kar nañ ko ci diggu Sénégal ak Mauritanie bala ngaa dugg Kayadi. Mel na ni Waly Ndaw waxoon na ko, nga waxoon ni Kayedi bisub Tabaski lañ fa ñëw. Moom mi nag di Sidi Mbay Njaay nee na bi tubaab yi karee Alburi ak ñooñam, soqente nañ fa ay sox. Mu mel ni mooy li Waly Ndaw waxoon ni tubaab yi indi woon nañu ay gaal ngir songu Alburi, waaye ci guddik Tabaski ga la fa bàyyi ko, tubaab yi fekk ñu ko fa. Sakoki Gise nee na bi tubaab yi egsee nag ci Jolof, fekk Alburi génn na. Nee na tubaab yi àndoon nañu ak ñetti espace yoo xamante ni ay jolof-jolof lañu. Kenn ki mi ngi tudd Tase Anta, beneen espace bi mi ngi tudd Samba Biige, ñetteelu espace bi mi ngi tudd Sanor Jàmbaar. Nee na ñetti espace yooyu soqente nañu ay sox seen diggante ak Samba Buri Ngoy Di doomi Tuube Mabba Ndate, di doomi Bira Yëmbu Yaasin Biram, doon ci gawari Alburi yi. Jamono jooju boobu Alburi mi ngi Gasi. Waaye Sàmba Buri mi nga xamante ni bii bokkoon na ci gawar yi Alburi yi te soqenteeg ñetti espace yi, moom àndoon na ak Alburi génn, waaye day dox ba yàgg rek mu ni daal moom mu wàññeeku ngir dellu Linguère. Mu ni nag dellu gi muy dellu Linguère lim ci jublu mooy wax ak njabootam ak ay bokkam, di meenam wetu waajuram mu jigéen, xamal leen ni leen Alburi am na yéenay dëpp dellusiwaat. Ngir bett dëkk bi. Ba bët setee, ñi nga xamante ni bii mooy bokkam yi mu doon waxal te mu bëggoon ñu ànd ak moom génn, déggaluñ ko, ànduñoo ak moom ca lam leen doon wax. Moom lam ci jublu woon rek mooy moom rek moo demoon, waaye ñeewante na njabootam gi ak bokkam yi mu fi bàyyi ba taxoon mu ñëw wax leen loolu, waaye ñooña dégluwuñ ko. Sàmba Buri dal di jàll ngir wax ak yaayam, waajuram mu jigéen, ndax ndagam ñëw na Linguère wax ak ñoom ngir bëgg ñu ànd ak moom ngir dem. Ñu gàntal, te moom waajuram wu jigéen, maanaam yaayam, mi ngi Linguère. Mu daal di dem fa yaayam nekk, ñu ko: "Yow sama ndey daal, noo mën a def ba teel a génn Linguère gi, booye boo nga def ko." Waaye bi mu daataan egsi fi yaayam nekk, mu dajeeg mel ni màggat mu jigéen muy wuyoo ci Kumba Koña. Kumba, màggat moomu di Kumba Koña dal di ni ko: "Wàññeekul nu mu gën a gaawee, ndax espace yi kët ak soldaar yi tubaab yi dugg nañu Linguère. Kon fee nga jëm ci sa yaay, booye boo nga dal di wàññeeku." Bi muy wax ak moom loolu, espace yi seen nañu Sàmba Buri dal di soqi ay sox ci moom. Sox yi xumb naa xumba xumba xumb ba gase gi nga xamante ni bii Alburi fa la toll ci gàddaay gi.
Dal di xam ni loolu di ab xeex la. Samba Buri tubaab yi topp nañ ko, espace yi sëkkatal ko, topp ci moom. Bi mu egsee fi ñuy wax Booli Muso Jamaar, taxaw na ci xel yi mu doon daw, soqi ay sox ci kaw espace yi ak tubaab yi. Loolu tax na ñi ko doon topp xaw a wàññi ba mu daw ba egsi gasi. Bi mu egsee la xamal Alburi ni ko tubaab yi dugg nañu Linguère. Mbokk yi, kon juróom-ñeenteelu pàcc bi fii lañ koy yemale. Ànd leen ak noonu rek ak nettali Sakoki Gise ci tukkib wala gàddaayu buur ba Jolof Alburi Njaay. Ma di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje wala dig daje ci fukkeelu pàcc bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xanaa di sàkku ngeen bëgg peeñ yi rek, muy amee vidéo yi ak di ko séddale, maanaam di ko partager. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.